Waaw, man moom ana moom day dox rek. Fanaanuma duma guddi gi ba pare balaa maa dee mu fanaanuma saw wala man laa maa ngi nii xeeñ xun lii du ko affaire ci biti lii xaw ma ko nag de. Ah, moo xool kii Ablaye ne woon na ma dina ma envoyé Orange Money bi. Ma xool parce que moom daa mel day fen nag, dafa mën na fen. Man na balaa maa di ab sa jël sama kii bi di jubale ñi nag daa mel nii la de. Yoo xam nañ ni ngeen ni seen bàyyi daa kii nag de bu soobee Yàlla lépp dina baax. Ok, lii daal moom man gis nga kii bi de ragal la wala Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Père Cumbu, ma ne ab safar mu fi.
Boo yow li nga wax sama tur neexuma de.
Lan moo si nekk?
Li nga waxee noonu.
Xanaa tuddoo noonu.
Dégguma.
Père Cumbu.
Waxaatal ma dégg.
Maa ngi Père Cumbu.
Koo soxla nga ne?
Ab safar.
Xam nga ne boo yow noonu de xaaral bi sa nekk bi rek ngay def.
Ab safar.
Xaaral ma ne. Bon. Gaa xoolal man na xam nga fan yii yow dañ fiy géej te man li fiy géej dem maa néew.
Kan man?
Ba nii maa ngi lay
Yow saa yi ma fi ñëwee nga dàq ma nga naan ma la.
Da xam nga instant boo dee fekk mu nekk fi nag. Bi ummi nekkee xam nga ummi moom dama ko ñeme nañu di diggante nag.
Sama
Maa génn ci mbedd bi ñaan kii dafa ragal kii.
Soo ci loolu. Loolu laa sekk ak
Te yow sax damaa wóor lool yow xam nga sama tur bi ni nga koy boole maa nekk. Ñamalaat na ci tur ma xool.
Père Cumbu.
Ñokk ci yow li nga koy ñokkee nag neex na ma de. Yow wuy ma yow booy xam nga ni yow damay tëdd ba gën a guddi man di la jur dama lay fanaanoo jur dama laa bëgg boo bëggee dëgg dëgg.
Wooy.
Yow dama laa bëgg ba dëgg yow.
Yow yaa ngi utiliser sa xel bi yow.
Lii la.
Xanaa maag sa doom nekk ñooy xarit maag sa doom di ànd guddeeg bëccëg nga naan may dag maa bëgg.
Yow boo ginee mool Yaa ngi na mool booy boobu man yow laa nopp.
Danga waxuñu. Père du maag yow. Xale sa xale ya père ya sa père ya.
Bàyyi li ngay def nag gis nga man xoolal. Xale laa de mag laa nii rek mais xale bu ndaw laa nag. Dama bu ma fet gis nga man su ma musaana génne sama jamono. Su ma musaana génn ba melo oli ba melo njaag bii gis nga bi ba génn ba ñëw dikk toogaat yaa ngi war a ngaa fàtte wu de baate ka.
War ngay baale ci yow.
Da ngaa war a baate nag gis nga yow boo waree baate ngaa war a baate man waxuma loolu man dama laa bëgg.
Xam nga laa bëgg nga xam say ñàkk fayda ma nekkuma si géej li may ànd ak sa doom nag du tax nga di ma yeb de wax naa la.
Léegi yow doo waxee nag.
Mais
Da ngay waxee nag nag ah yow xam naa li nga bëgg.
Man laa bëgg.
Xam nga man xam nga yow man lu ma yor yow kii nga ko.
Yow loo yor laay laaj.
Xaaral ma ñëw. Nangu ma dawal nangu.
Hey dama génne li nga yor ba pare.
Xaaral ma ñëw nag. Yow xaaral rek ma ñëw nag. Kon nekk booy bi day nelaw de. Kii day nelaw. Yow nekk yaa ngi nox nelaw de. Xale heure yi lay nox nelaw nag. Nelaw baax na nag. Nelaw nag. Woo fasawo jagu jarama jag jëg jëg waaw ça va. Jaay.
Jë.
Yow yaa ma jaral lool lool.
Tey fi nga génn.
Yow gi jabar da ngay wàññi jabar bi nag mooy loolu nag gis nga xam naa li ñu bëgg. Gis nga xam naa lii gis nga lii sama dépense 500 Moo nekk nii nag man jaral nga am lépp ñeme.
3000 francs. Maa téeméer ngeen toogee.
Ñun boo wéetee sax juróom ko.
Fayal fayal ndax lu soxla waay fayal. Déglu nii rek ko ma ko parlé di déglu xaw ma. Ah waaw. Dem de. Xëy na doon na am de.
Ah.
Kenn bi naan ma wakkoo ko. Bi xelu ni ma bul wakku de.
Waaw.
Mais naroon naa wakku de.
Lan la doon wax booy?
Ah, waaye nag man mujjul wax. Teel man mujjul wax.
Mujjul wax booy yow.
Waaye nag waxoon naa leen ni la. Bu kàddu su jegee ah xam nga góor de.
Mais loolu moom maa ngi ko waxoon. Promettre na, nee naa loolu bu jeexee boo ñëwee ma doole la leneen, yow sama gaañ nga.
Déglul fii ma wax 200 moo ma dese.
la toog ma wax yow bu baax sax. 200.
Te gis nga sama jaaykatu reer bi daba.
Ah.
War na ko fay ndax jël naa ko macaroni.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw, maa ngi Waaw.
Firi bi fayaguma. Pay toog dem ci guddi tey su ma fay du baax de.
Ah bon?
1000 francs moo ma dese.
Non, loolu dara booy, dama la koy kësal, maa la ko waxoon. Bu jeexee ñëw ma doole, yow sama gaañ nga.
Ah.
Xam nga.
Kon baax na.
Mais yow ñoo far booy. Bendoo laa la bëgg a def quoi, xam nga.
Luy loolu.
Bandi boog, bandi laa la bëgg a def.
Man naa la bàyyi sa bandi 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 du ma bandi. Samay bàyyi jurul bandi.
Ah, waxal ñu comme foofu nag booy, nekkal nante tuuti. Voilà, waaw. Nekkal nante waay booy nag ah. Booy xoolal cuusi ma doon ñaan keroog tey moom laa la xoolal fas yéene jox nga daal di koy yóbbu.
Luy cuuj? Man dama laa diw ko yar ginaar ba nga jënd cuuj. Ginaar yëpp man ma bàyyi dig ba de. Doyoo ma ay cuuj dara de. Lan laay doyee cuuj?
Booy teel, waxuma la cuuj.
Doo ma Luy cuus?
Cuuj laa la wax, ay cuus. Daal kon boog daal yi rafet laa la jëndal comme daal yi nga doon wax.
Ndakaaru moom métti na de, daal la ngeen woowee cuus.
Looloo fi am, taxaw bi dafay changé quoi.
Ah.
Nekkal nante waaye.
Ah, waay, waay.
Kenn du wax, xoolal, kenn du wax cuuj. Cuus la ñuy wax. Waxal cuus.
Cuus.
Loolu la ñuy wax, waaw.
Waaw.
Baax na, baax na, grave.
Mën na ko gis.
Bien sûr.
Ah, indi ma góor
Loolu dara.
Léegi yow jàppal yi ma man. Waaye jàppal yi rek. Jàppal ci loolu après yow beneen yoon ne boo fi ñëwee ma jox la lépp 100, man jaral nga ma lépp 1000.
Téeméer.
Man wax naa la loolu. Jaral nga ma lépp 1000 parce que man boo xoolee gis nga li ci nga àggaale bi chaque jour saa bu ñu xëyee 20 la ñuy kiiwee.
Est-ce que ça va? 100 damaa xam nu ngay xoolee nii rek di ko jox 100.
Lii boo xëyee dama ci.
Ak événement bii di jub si ba.
Doo dem si mère soxna mu jaay la fonde 100 francs.
Ba pare nga bëgg ma
Mu jaay la fonde 100 francs, sow 200. Ousseynou Ndiaye bi day jaay sow. Loolu boobu jaay. Damaa bëgg ko toll ni moom. Dafa lot. Dama xarit nga nag.
Waaw, baax na.
Dama ragal sama ji bi jaay bi.
Waaw, fuuy nag.
Waaw, xoolal rek. Raale xam nga noq la si ñe beneen 100 bi. Mais 200 yi ni ma la kaa joxee.
Waaw, garaaw.
Man denc naa la kii bi sax. Beneen kii xam nga Ablaye ñëwoon na fi joxoon na ma 50 000. Léegi yooyu denc naa la.
Laaju ma la, ñëwal nii. Nii rek ngeen def.
Waaye raay bu baax.
Sa place bu rafet.
Salaamaaleykum.
Gis nga dàll bi.
Waaw.
Nga ñëw fee dëkk ba.
Waaw.
Kenn moo ko am foofu muy monsieur le maire.
Ah bon?
Kase kenn amu ko, ñëpp ñu sol daal carak.
Xoolal yow namel sax am nga ko bis ni ki tey.
Kii de su ma ñibbee dig ba dinañ ma fal, dinaa nekk dinaa yow damay dugg ca mairie ba ma liggéey laa la wax.
Waxuma la sax fal, lii boo ko taxee ba génn booy dañ lay nit nitaan la, maa la wax loolu.
Ay tegal nii rek.
Waaw yow.
Gis nga keroog.
Waaw.
Maa ngi mu invité man.
Waaw.
Man ñëw man lekkul naanul mu bëgg jël sama xaalis.
Boo jël sa xaalis.
Gis nga 60 yi ma ko doon a jox dama ko bàyyi.
Waaw booy luy 60?
Yéen nag Ndakaaru xamu leen lu bari, 60 mooy.
300.
Yetti cent francs waaw.
300.
Waaw.
Cootu ndeyam neexul neexul quoi, mais booy bi nay na de.
Ah maanaam.
Non dara booy. Yow mooy loolu la nag de.
Ah 60
300 la ñuy wax, waaw 300 la ñuy wax fii.
Waaw baax na waaw.
Waaw.
Moom ba bañ.
Nga laaj bañ.
Waaw.
Waaye booy yow maa ngi réel te yow nante nga. Li ma tax nga neex ma yaa ngi commencé doon bendoo.
Dama lekk sama xaalis de.
Xoolal bokkal si town bi.
Nga xaalis bi ngay laaj.
En tout cas daal wala ma dem yóbbu ko fa mbaxana doonee benn moom.
Yoon naa ko.
Man daal li ma wóoruma moom sama yoon nekku si natt jàmbur yoo xam ne ma ko deree jox boobu ba tey ma ko dajee tabaski bi.
Dama ni la,
Wóoruma la man nijaay, loolu moom wóoruma moom.
Dama ni yow fii li fi manqué sax xool doomu xaram boobu.
Ah loolu de wóoruma man, loolu sama yoon nekku si.
La moo tax
En tout cas nijaay man la maa ngi commencé nga si teg baat dama ne la xaalis bi daal man daal dama ne moom xaalis bi xaw ma ku ko jël man a yow ñoo bokk kër. Te yow nijaay fan nag maa commencé loolu su ma ñëwee man a yow nañ ko lijjanti man daal.
Te nga tee si.